Dina ajal maam mi lii la la solo yéen kaay xëyee ci faatug Mamadou Moustapha Ba bi. Moom yéen kaay national bi di ko tàggu naan ay mbokkam, xarit, am di jàmmam ni ki démb tàggoo nañu ak moom ca l'hôpital militaire bu Ouakam. Le mandat yéen kaay naan kon askan wu takku dem gunge Mamadou Moustapha Ba ci këram gu mujj ni ki démb, ñu jébbal ko boromam. Laas yéen kaay naan kon hommage gu rëy defal nañ ko ko moom ni ki démb Mamadou Moustapha Ba. Cheikh Diba naan action yu am solo la doon amal bés bu Yàlla sàkk di ko amal ci suuf. Colonel Ibrahima Kamara naan footballeur talentueux, ñun ñëpp nag la daal di dribble fi mu ne. Match di début FMI naan vision ak leadership am inspiré na acteur yu bari ci wàllu koom ci àdduna. Tribune yéen kaay mel ni ku naan mandu tëgg tas faatu na 4 fan ci weeru novembre ca France. Moom Mamadou Moustapha Ba fi mu ne ma ngay nelaw ci sëg yu nuuru laay ca Nioro. L'exclusive yéen kaay naan kon a jaaraama Moustapha. Direct News naan kon matcham bu mujj moom Bosquier joué na ko, waaye bi yoon ak guichet fermé la ko joué. Ñu seedeel ko mbaaxam, nangoo liggéeyam, waaye tam jariñ réewam, fulla ak fayda goo xam ni Bosquier defoon na ko ci liggéey bi, waaye tam nite goo xam ni nekkoon na kook doomu aadama yi. Loo ci mënti déggit lu tëgg tas. Tribune naan man moo taxit tas na. Mamadou Moustapha Ba làqu na fi mu ne, ma nga ca nuuru laay ca Ñooro. Yéeni kaay des média bi naan man desal ak man ma xamal la ni làq doom dóor doom it moo am ci réew mi. Kumba am ndey ak kumba amul ndey am ci réew mi, ngir fuuy nag woto yi nga xam ne def nañ ko ci violence politique yi nga xam ne moo am ci réew mi. Yéeni kaay des média bi naan tension, ah dañoo fuye yii woto bàyyi yee woto. Convoi yépp nag lañ waroon fuye ngir xool nag dëgg-dëgg bu dee kaaraange dong moo leen tax a jóg, xool ñan ñoo yor ngànnaay ak ñan ñoo ko yorul, ngir nag mën a sàmm askan wi ak seeni am-am. Vérification convoi yépp mënoon naa tax nag ñu jël candidat yépp yemale leen, waaye fuye ñee bàyyi ñee, jël wotol Barthélémy Dias confisqué. Yéeni kaayib des média bi naan lan mooy problème bi? Ma nga naan élection ak violence ci réewum Sénégal daanaka kiif kiif kenn mënu leen tàqale. Lu ñaaw la, lu bon loo xam ne at ci day gën a dem mu mel ni luy gën a lang ci sunum réew. Ñu bëgg jël violence daal méngale kook élection yi, koñe leen, tappale leen ñàpp ne duñu tàqali koote lu war a mën a deñ la ndax baaxul. Walf Quotidien naan loo ci manti déggit législative yi, Ndakaaru jël Jóob Sangomar daal mooy enjeu yi. Le Dakar waa naan en tout cas intercoalition bii di Takku Wallu Sénégal, Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njariñ lëkkaloo nañ ci 9 ci département. Turbine naan kon déggoo moo am diggante yenn ci diiwaanu diaspora bi ak Bambey. Jàmm ak Njariñ, Sàmm Sa Kàddu ak Takku Wallu boole seen doole nag ngir song Pastef. Dakar Times naan man booba Abdoul Mbaye bu coalition Sénégal kese ma nga naan l'heure est grave. Critique naan man Amadou Ba daal di dal nag ci kaw Sonko ak Jomaay, naan leen ay kàngam lañ woon ci opposition bi, waaye nag du ñu ay liggéeykat ci boppu nguur gi. Le Public naan tension, ah faaw ñu fexe ba cohabitation am ci Assemblée nationale. Lu ko may nag moom Ousmane Sonko mooy doon buur di bumi di doxal nag. Le Témoin yéen kaay mel ni ku naan koon doo xool source a naan koon ma ñëw rek. Xam nga Barthélémy Dias fi mu ne mi ngi ñaabar ñaabar yi di campagne ci amul sécurité. Lii nag warees na ko wax ci réew mi. Yéen kaay bi naan man booba Bougane Gueye Dany ma ngay xamle lan moo waral Ousmane Sonko nag désactivé gatsa gatsa bi. Géye nga naan moom président de la République nag moo ne ñàpp dóor ci table bi, naan leen barki Dembo Njaay la Sonko naan gis na 1000 milliards ci compte amul. Sénégalais yi nag war ngeen xam ne da ngeen juum keroog ba ngeen nee da ngeen a fal Pastef. Source naan man gannaaw ba ñu ko dalalee, géye ngay wax ay bal daal dooree ko ci ñàkkub considération goo xam ne Ousmane Sonko am na ko ci sénégalais yi, rawatina ndaw yi nga xam ne ñoo ko topp, te naan kon budul woon ak président Diomaye mi nga xam ne moo wax ni Sénégal ci état de droit la nekk, deesu ko ñaabar ñaabaree ki menace weesu nan fii. Ma nga naan rupture amul ci réew mi na leer, caisse noire yaa ngi ci réew mi ba tey na leer, te ñi ngi koy wiide ci jamonoy campagne na leer, appel candidature gi doon naxee mbaay na leer, autorité yi di noos ci réew mi, soppi ay kër, nekk ci luxe, newoon soxlawunu délai de grâce, mais tey jii xam nan ne dëgg-dëgg mënuñu. Lii la Bougane Gueye Dany wax ci Source A. Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas ma ngay dardaril ay nit moom Ousmane Sonko, fu mu dem bàyyi fa trace. Maatam moom daanaka mi ngi ko bëgg xëccee ci loxol président Macky Sall. Dardaree na nit ya, ralliement ga mel ni tulleeg màlle. Les Échos yéene kaay naan kon démb bi te mitingam ga ca Géejawaay dal na ci kaw gaay yi daal moom Ousmane Sonko ciblé nag benn parti ci presse bi, waaye benn parti ci société civile, jël ay bal teg leen ko ne réciprocité ci wàllu visa faaw mu am ci réewum Sénégal. Nationalisme moom Ousmane Sonko défendre ko ne waaye nag tension, ah faaw ñu xam kan ak kan moo bàyyeekoo bitim réew dugg ci réew mi. Vox Populi naan Ousmane Sonko ma nga naan.
Naan duñu ay nationaliste, mel ni ku dal ci kaw Tahirou Sarr daal, naan ay patriote lan, te patriotisme beddiwul kenn. Faaw nag yenn débat yi ñu bàyyi ko, ndax ab peuple bu civilisé lañu, te yenn kàddu yi mën nañoo jural jafe-jafe bitim réew. Te fi mu ne daanaka 1 million bu manqué tuuti ci ay Sénégalais am nañ ko bitim réew. Réew mi ko di naan kon en tout cas ci Kër Massar moom Ousmane Sonko daal dina fay récupérer marchand ambulant yi. Walf Quotidien naan kon loo ci manti déggit, Ndakaaru jël Jóob Sangomar mooy xeex bi, ku ko ci xamul sab daay lakk na fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi Tribune naan leen tension, xam leen ni na tàmbale na noo tere wajaase diiwaan ak diiwaan, dooree ko ci gaawu bii. Révélation naan leen loo leen manti déggit, wot gu rëy digg Ndakaaru moo mën a tàqale Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Xam ngeen élection locale yi nga xam ni ñaabar ñaabari nañ jëm ca wërngal wu njëkk wi mi ngi tàmbali ci législative yi. Vox Populi naan man loo ci manti déggit, moom Barthélémy Dias ci boppam forcé na dualité bi diggam ak Ousmane Sonko. Abbas Fall riiri bokk ci naan kon ñàkk moom dees ko def. Waxtu woowu waa Takku Wallu Sénégal ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, naan liberté d'expression, sañ wax ci réew mi ak bu conscience moom la ñu menacé nag ci réew mi, te jaay doole goo xam ni Pastef ak leaderam ñoo koy def, ñoo ko bëgg teg waa réew mi te du jàll. Waxtu woowu Le Point Actu xamal ma ne moom Abdoulaye Sow wax na naan nag faaw ma jël kàddu wax ak sama frère yi ci li nga xam ni moom laa nemmeeku ci fan yu mujj yu campagne bi. Abdoulaye Sow naan Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, yéen a bokk génération, xaaruñu ci yéen xëccoo, xaaruñu ci yéen violence, waaye tam politique bu jaar yoon lañu xaar ci yéen. Na respect beeg yërmande bi tàmbali, ñu daal di doxal. Ablaye nga naan tête de liste Macky Sall bi daanaka kaani ci bët la, réeral gaa yi la. Ñi nga xam ne nag ñoo ko def tête de liste mooy ñi nga xam ne ñoo ko trahiroon keroog ba mu nekkee ci bopp nguur gi. Moo tax nag muy xam le ni législative yi ñaareelu wërngal yu présidentielle yi la, dina wote nag moom Ablaye ngir régime bi fi nekk bàyyi leen nag ñu jeexal seen mandat bu 5 at bii, te di invité Sénégalais yi ñu jàppale leen ci 52 weer yi ngir njariñu Sénégal. Yéen kaay bi naan man bul dem desal ak man, ma ñëw nag ci ordre de recette yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal te baaxul, jubul. Agent yi di fayeeku ñaari yoon, coowal RH yi la wala maa tey la wala lu mu doon, ndax ministère de la Santé mi ngi koy ñaxtu. L'Observateur naan man benn jàppal ni guerre bi am diggante état ak pétrolier yi mën naa dugg ba ci dunduk askan wi. Yéen kaay Futur Média bi naan man ma xamal la nit ne banditisme gu rëy moo am ci xolu nguur gi, te lii mi ngi am ci état. Yéen kaay bi dikkaat ci homme d'affaires bii di Tahirou Sarr, Mamour Diallo ak receveur bu domaine bu Ngor Almadies, niki noonu it gouverneur bu Ndakaaru ak trésorier payeur général bi nga xam ne dañoo taxawal dossier bu baaxul ngir détourner ay fonds publics. Mbir mi nag jébbal nañ ko sûreté urbaine ngir nag ñu daal di wéyal enquête bi. Juge bu deuxième cabinet téye na loxoom dossier bi, soo moytul nag dinañ ñaabar ñaabari, ay arrestation am ci te du yàgg. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am ngeen waajal jongante Sénégal gi diggante Burkina Faso ak Sénégal lay doon. Sénégal nag ñaabari ñaabari di xëccoo nag njiitub groupe L bi. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.